Salaatu wasalaam ala ashrafil mursalin. Mbokk yi jullit, maa ngi leen nuyu baax a baax. Seen si sama raw mante di leen nuyu baax ba incha Allah. Baadi mandinkool mbal be konton na fan fa incha Allah. Secret bi mi ngi ñëw ci wàllu njaay, wàllu bayre. Bayre bu am solo la ci wàllu njaay incha Allah rabbi. Képp ku nekk sa wàllu place, bëggu ay nit fekk la fa daal incha Allah, ak lépp loo marchandise boo teg sa place mu jar ci lu gaaw incha Allah, da ngay bind secret bi mooy bismillahi rahmaani rahim, basmala 70 fois. Boo ci pare nga teg ci alam nashrah ba mu yegg 313 fois. Boo ci pare nga bind wa azin fi naas ba mu yegg 313, zuyina linnaas ba mu yegg 313, wa rafa'na laka zikraka 313, inna fatahna laka fathan mubina 313 ba mu yegg incha Allah. Bu ko defee nga def ko saafara, def ci tuuti xorom ak suufi marché ak suufi jàkka incha Allah. Nga dugal ci tamit juróom-ñaari xobi si dem incha Allah. Nga sangoo ko, def ci parfum, sangoo ko juróom-ñaari fan. Boo ko sangoo pare, danga koy bindaat encore. Bu juróom-ñaari fan yi motee, nga bindaat comme ni ma ko waxee incha Allah. Def ko téere. Ci téere bi daal dañ ci def tuuti suufi marché ak tuuti suufi jàkka ak tuuti xorom ak juróom-ñaari xobi si dem, dugal ko ci biir téere bi, nga lem ko, suur ko sa place incha Allah. Ci kattan subhanahu wa taala, Yàlla dina la dimbali incha Allah. Boo ma bépp marchandise bu nekk sa wàllu place boobu daal mu jar ak jàmm incha Allah, ci lu gaaw gaaw incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Sama numéro mooy 77 048 10 93. Baani mandinkool na numéro mu ñu ne tegi wala 77 048 10 93. Be baadi be kontona. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.